Wa rahmatullahi barakaatuhu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Xam naa live bi du gudd, waaye bëgg nañ képp ku dugg rek nga partager ko, nekk noonu tamit nga tapoter live bi. Mi ngoog, su ko defee mbokk yi dugg, ñu waxtaan ci sujet bu am solo. Mi ngoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil, maa leen bëgg baaxee benn live bu am solo mu jëm ci suñu wàllu diine, li nga xamante ni moom moo ëpp importance ci suñu dund mooy diine. Diine boobu nag am loo xamante ni moom moo ci ëpp importance, mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Kon ci loolu lañ bëgg a waxtaane. Ñu ngi jaajëfal mbokk bi nga xamante ni moom mooy tapoter ak di partager live bi bu baax a baax. Ñu ngi leen di ziar, mbokk yi. Yàlla subhaanahu wa taala, li mu wax dafa leer. Dafa ne: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun." Binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Boroom xam-xam yi di ko firee illa li yuwaxidun, lu dul ñu wéetal ko. Kon ñun suñu ñëw ci kaw suuf, li ko waral mooy pour ñu ñëw fi wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Wéetal Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy suñu wéetal Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy suñu. Li tax sax ma bëgg a def tomb bi benn fàttali, dama jot benn vidéo. Vidéo bi arab lay wax, Ibnu Baz moom moo ciy wax. Yàlla na ko Yàlla yërëm, génn na àdduna, mufti Arabie Saoudi la woon. Ñu laaj ko ci mbiru tawxiid wala laa ilaha illallah. Mu ne ñu bari dañuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, te fekk ne yoo ci seen làmmiñ la yem, ci seen làmmiñ la yem. Te loolu moom mi ngi koy wax, moom mu nga dëkk ba Arabie Saoudi, waaye bu ñëwoon Sénégal gii dina xam ne la mu wax dëgg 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 la. Xam naa du ñàkk mi ngi koy gis ci internet bi, mi ngi ko doon gis ci internet bi, wala di ko dégg ci yeneen dëkk yi, wala di ko dégg ci nit ñi. Ndax Arabie Saoudi bokk na ci li nga xamante ni moom la ñu gën a rawee nit ñi, mooy am wéetal Yàlla. Neewuñu ne lu bon du fa am de, waaye tawxiid moom foofu la fekk baax, mooy wéetal Yàlla. Mës ngeen a gis naar buy waat ci kenn wala buy waat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën ci nit ñi. Ndax mës ngeen gis naaru saoudien boo xam ne day waat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mësoo leen, doo leen ko gis. Xattaa même ba ci xale bu ndaw bu saoudien, doo leen gis mu waat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxuma laak nag boroom xam-xam yi fa jaar, nit ñu baax ñi fa jaar, kenn du waat ci ñoom. Loolu lan moo ko waral? Dañ leen ko xamal, yar leen ci, jàngal leen ko, mu ne leen loolu noonu kenn du ko fowee. Ndax mës ngeen a gis foofu ci Arabie Saoudi benn bàmmeel bu ñu fa tabax boo xamante nit ñi dañ fay ñëw di fa ñaan seeni soxla, di fa ñaan seeni soxla, wala di tudd turu ki tëdd ci biir bàmmeel bi naan ko may ñu la nàngam, wala photo nit naan photo bii nii may ñu nàngam? Ndax mës ngeen ko gis? Doo leen ko gis. Loolu bokk na ci particularité Arabie Saoudi.
Mooy ñoom mën nañ def bépp xeetu bon, waaye ba mu des bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Wéetal Yàlla foofu la fekk baax. Moo tax Sénégalais yi bu ñuy dem naan dañuy aji, di dem Màkka, ñuy dagg seen téere yi ci biir avion yi. Laataa ñoo dugg avion bi, ñuy dagg seen téere yi. Loolu gàcce la, gàcce la. Soo demee ba nekk jullit, nga war a wàkkirlu ci Yàlla mi nga xamante ni moom moo la bind, indi la fi, di la doon wërsëgal sa biiru yaay, ngay dem bay takk ay téere yoo xam ne da ngay sukkandiku di yaakaar, di wékku ci keneen ku dul Yàlla. Nga ñëw ba benn dëkk, ñu naan la dagg ko, ñu naan la dagg ko pour nga soog a dugg ci dëkk bi. Loolu dafa ruslu, vraiment dafa ruslu. Loolu nag dañ bëgg a waxtaane mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Ndax boroom xam-xam boobu Ibnu Baaz dafa wax ne ñu bari dañuy wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba pare nag fekk ne yoo ci seen làmmiñ la yem. Loolu ma ne bu ñëwoon Sénégal day xam ne la mu wax dëgg la. Ñaata ci ay nit ñoom ñooy yuuxu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, waaye boole kook di ko tëgg, boole kook ay sabar, boole kook ak musique. Wallahi lazim, ñooñu xamuñu baat bi, xamuñu baat bi. Baat bi moom mooy dugal nit ci lislaam. Ku ko wax te dëggal ko, ñàkk koo wax te dëggaloo ko, ñàkk koo wax mooy génne nit ci lislaam. Baat bi moom moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi doon xeex ak yéefar yi, ñuy cor seeni baat, ñoom tam ñuy cor seeni baat. Baat bii moo ko waraloon, mooy laa ilaha illallah. Allahu akbar. Kon baat bi nekkul jëmmi wax bi rek. Lan moo taxoon yéefaru Màkka yi démb ñoom mënuñu woon wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah? C'est parce que dégg nañu arab, xam nañu baat bi la muy wax, baat bi la muy undu xam nañ ko, la muy wundu xam nañ ko. Ndax moom moo tax ñoom waxuñu woon laa ilaha illallah. Mais bu doon wax nii rek comme ni ko jullitu tey di ko defee, wax rek laa ilaha illallah, du la tere tëgg, du la tere fecc, du la tere dem ci bàmmeel di ñaan, du la tere takk ay téere, du la tere waat ci nit, du la tere wax nit ki ne kii mooy Yàllaay jaam ñi, du la tere wax leneen ak leneen ak leneen, def lu la neex, mooy Yàlla. Bu doon lool rek la, ñoom dañ koy wax. Bu doon lool rek la, boo waxee baat bi jeex na. Bu la neexee dem mooy Yàlla, bu la neexee dem njaaloo, bu la neexee dem sàcc, bu la neexee nekk musicien, bu la neexee nekk ca làmb ja, bu la neexee takk téere, bu la neexee ñaan ku dee, bu la neexee nangam, bu la neexee nangam, lépp yow daal amul problème. Mais na nga wax baat bi rek. Ni kon ñoom ñu wax ko. Waaye lan moo taxoon waxuñu ko? Mu jaral leen ñuy xeex ak saxaaba yi, di xeex ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. La ko waral loolu la ñu war a xam nag. Loolu yéefaru démb yi sax ñoo ko gën a comprendre que jullitu tey yi. Dañoo xamoon ne ñoom laa ilaha illallah système de vie la. Dafa am lu muy soppi ci sa dund, dafa am lu mu lay digal, dafa am lu mu lay tere. Ñoom loolu lañ xamoon, moo taxoon ñoom waxuñu ko. Moo tax sax ñoom ñi ngi wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ajaala al alihata ilahan waxida, inna hada la shay'un ujaab. Yàlla mi ngi ñu koy nettal ci Alxuraan. Ñoom lan lañu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Moo ndax da ngay def suñu yàlla yi, ajaala al alihata ilahan waxida, moo ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn, mu nekk kenn. Inna hada la shay'un ujaab, lii de mbir mu yéeme la. Li tax ñu wax loolu, c'est parce que ñoom jàpp ñu woon ne Yàlla bi nekk ci kaw asamaan mën na saafara mboole mi problème yi, mboole mi besoin yi doomu aadama yi. Ñoom jàpp ñu woon ne Yàlla ma nekk ca kaw asamaan Mën na ko. Moo taxoon ñoom ñu bëgg wut yeneeni yàlla, mais ñoom xamoon nañ ne, gëmoon nañ ne yàlla ma nekk ca kaw asamaan existé na. Lii ma lay wax ni du sama wax, waaye waxu Yàlla subhaanahu wa taala la, te loolu dugalu leen ci lislaam. Déglul Yàlla lan la wax ñoom. Yàlla mu ne: wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ñoom yëfër yi, boo leen laajee kan moo sàkk asamaan ak suuf, man xalaqa samawati wal arda, kan moo sàkk asamaan yi ak suuf yi, ñoom lu ñuy tontu? Sa yaquluuna lillah, Yàlla moom moo ko sàkk. Wa man yudabbirul amr, kan mooy soppi mbir yi? Ñoom lu ñuy wax? Fa sa yaquluuna lillah, Yàlla. Lii yépp yéefar yi ñoom ñoo ko doon tontu, waaye loolu terewul, loolu taxul ñu dugg ci lislaam. Ndax lan la? Dafa am ay points yu manqué. Nekkul ne rek nga gëm ne Yàlla moo sàkk asamaan ak suuf rek moom mooy tax nga nekk jullit. Déedéet, du loolu. Ni kon bu doon loolu la rek, ñoom yéefar yi kon nekk nañ jullit. Waaye dafa am yu des, yooyu la ñu mënul, te yooyu noonu des nag, jullitu tey yi dañ koy sàggane di ko def. Ñoom lan moo taxoon reconnaître ñu benn yàlla mu am, ñu jàpp ne yàlla yi dafa war a bari pour su ko defee mu mën a saafara seen problème yépp? Ñoom lu mel ni dañoo sàkku woon, bëggoon yàlla joo xamante ne, exemple, day taw. Bu ñu soxlaa taw, nawet bu naat, ñu am seen benn xërëm boo xamante ni moom lañ koy ñaan. Naka noonu bu ñu bëggee, bu ñu demee xare gañe, bu ñu demee guerre ñu gañe, ñu amoon benn xërëm boo xamante dañ ko yett, boobu la ñuy di soxla boobu noonu. Naka noonu yeneen problème yépp, ku nekk ak yàlla bañ koy diis. Moo taxoon ñoom ñu am plus de 100 xërëm wala lu ko ëpp, wala léeg-léeg mu nekk lu bari ci ay xërëm ñu samp ko. Bu ñu bëggee doom ak kañ koy ñaan, bu ñu bëggee alal ak kañ koy ñaan, yàlla bañ koy ñaan. Loolu moom moo taxoon ñoom reconnaître ñu yàlla pour moom kase. Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: ajaala al alihata ilahan waxida, moo ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn, mu nekk kenn. Ñoom loolu lañ mënul woon d'accord. Waaye taw ak lu mel ni mbir yu rëy yi, ñoom xamoon nañu yàlla bi nekk ci kaw asamaan. Kon boog asamaan moom moo koy def, yàlla bi nekk ci kaw asamaan. Léegi nag ñoom terewul loolu ñu gëmoon noonu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen déclarer guerre. C'est parce que ak yàlla nekkul lool rek. Ak yàlla gën naa yaatu mu sàkk asamaan ak suuf. Loolu moom mooy tawxiidu rububiyya. Loolu rek taxul dugal nit ci lislaam. Danga cee war a boole tawxiidul uluhiyya, mooy di wéetal yàlla subhaanahu wa taala. Mooy lan? Booy julli, yàlla ngay jullil. Booy rendi, doo rendil benn xërëm, comme niñ jugee ci tabaski nii, yàlla moom moo ko digle, nga xamante ni ñëpp yàlla lañ doon rendil. Waaye su fekkee ne danga am say xàmb, mu digal la nga tuur deret, moo xam xar, giléem, nag, xattaa même ba ci bu la xërëm digalee sax pour nga rey weñ sax, loolu bokkaale yàlla subhaanahu wa taala la. Weñ nga xamante ne daanaka amul solo, day naaw, waaye jëmmi xërëm bi digal la pour nga rey weñ googu rek, soo ko defee rek dangaa bokkaale yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax yàlla di wax naan: fa salli li rabbika wanxar, na nga jullil sa boroom te nga rendil ko. Kon moo tax yàlla subhaanahu wa taala wax ñu ci alquran Ibrahim lu mu waxoon yonent yàlla Ibrahim: qul inna solaati, waxal ne man sama julli, wa nusuki, ak sama rendi, wa maxyaaya, ak sama dund, wa mamaati, ak sama dee, lillahi rabbil alamin, yàlla rek moom moo ko moom. Kon loolu lépp yàlla lañ koy jox, waruñu koo jox benn sëriñ. Sëriñ amul maqaama boobu, moomul loolu. Sëriñ koo xam ne day dee, koo xam ne daa am soxna, koo xam ne day tëj bunt di fanaanoog soxnaam, di am doom, naka noonu di dem duus.
Yooyu yëpp ba pare ngay jël àq Yàlla di ko jox. Loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Rawatina nag koo xamante ni dee na bu yàgg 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 yàgg, ba sax yi sax boo moytul jeexal nañ ko, boo moytul sax dara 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 desatul ci moom. Léegi après kooku noonu nga koy jox àq Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla la mu moom, moom lañ ko war a jox. Yàlla la ñuy ñaan doom. Kenn warta dem ci xabru benn sëriñ naan da nga koy ñaan moom, parce que lan la? Moom xamaguñu fan la nekk, xamaguñu ndax mu ngi safara wala ndax ma nga àjjana, xamuñu ci dara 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 dara. Yow taalibe da ngay rafet njort rek, waaye xamoo ndaxam ñu ngi koy mbugal, waaye xamoo ndaxam ma nga àjjana. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne alxabru, mu ne bàmmeel ñaari mbir la: benn mu nekk jardin ca këruk àjjana yi, wala ñaar mu nekk xur ci xuru safara yi. Te kenn xamul sëriñ si ak ka ngay jox palaasu Yàlla ci ban la ci nekk ci ñaar yooyu noonu. Xamoo ci jardin àjjana yi la nekk, xamoo ndaxam ci xuru safara yi la nekk. Kon yenn yi caaxaan dëggantaan la. Kon li nga xamante ni moom la ñuy wax di wax laa ilaha illallah nii ci kaw, te fekk ne yow ñu ngay tëgg di ko fecc, naka noonu di waat ci nit, di wàkkirlu ci nit, di jébbalu ci nit, yooyu yëpp laa ilaha illallah da koy bañ. Laa ilaha illallah da koy bañ. Te gis nga laa ilaha illallah boo ko waxee da nga war a nangulal Yàlla subhanahu wa taala, di ko jullil. Waaw, gis nga lislaam bu doon àtte tey ñi nga xamante ni ñoo fi lànk bañ a julli, bañ a woor, bañ a dem Màkka, ni kon ñoom lislaam kon boo kii àtte da leen di wax ne leen yéen tuub leen ngeen julli di woor, suñu bañee ñu duma leen, dañ leen di duma, wala sax ñu déclarer leen guerre, comme ni ko Aboubacar Siddiq ni mu ko defee woon ñi nga xamante ne dañoo lànkoon bañ a joxe azaka. Ginnaaw bu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee, yonent Aboubacar daf leen déclarer guerre, xare, takk leen xare ba ñoom ñu dellu si waat di joxe azaka. Sëgam koo xamante ne dafa bàyyi azaka rek la ñu déclarer guerre ba mu dellu si waat di joxe azaka, waxuma la koo xamante ni dangaa bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, yépp nga bàyyi ko. Su boobaa yow yaa gën a yell pour ñu déclarer la guerre, pour ñu déclarer la guerre. Naka noonu fii sax occasion la ma tontuwaale ci benn waay boo xamante ni sànq dama gis benn commentaire mu commentaire ko fekk azaka. Gis nga juróomi julli yii nii moom mooy farata ci yow: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gée. Soo ko bàyyee naan da ngay julli it, amoo it. Yàlla dafa wax ne innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Man de ñamay nangul mooy ña nga xamante ni ñoom ñoo ma ragal, te ñooñu ragaluñu Yàlla. Ragal Yàlla moom mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Kon loolu caaxaan la, kenn du leen encouragé, dañuy tar ci ñoom parce que ay yéefar lañu. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax wala li Yàlla wax, Muhammadu rasulullah walladina maahu ashiddaau ala al kuffar ruhamaau baynahum. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñamu àndal, nee na dañuy tar ci yéefar yi ba pare nag lewet lewet ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy julli. Te képp ku bàyyi julli yéefar nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax, man taraka solaata faqad kafara, ku bàyyi julli yéefar nga. Mi ngoog al ahdu alladi baynana wa baynakum solaa, mu ne li dox sama digganteeg ñi nga xamante ni ñoo dul julli mooy julli. Mu ne fa man tarakaha faqad kafara, ku ko bàyyi yéefar nga. Kon amul négocier, amul négocier, amul négocier. Beneen bi ma gisaat benn waay boo xamante ni dama doon wax ci tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusalunna amma kaanu yaamaluun. Far ma jaawale aaya boobu noonu, moom mu ne daf may ñëw pour corriger. Yow live boo xamante ni exemple def nañ ko lu tolloog 30 minutes wala une heure de temps, yow amoo ci loo ciy corriger lu dul benn baat boo xamante ni, te baat ba ma wax ma ngi ci sortu Baqara ci fin bi. Loolu nga ne yow da nga ciy corriger. Yow kay am nga loo war a corriger. Li nga war a corriger mooy seen sëriñ bi bind ne Kaaba gi jëlee nañ ko Makka yóbbu nañ ko Touba. Loolu kay ngeen war a corriger. Wala nga corriger ko ci lan? Ci la mu wax ne moom du dee te Yàlla dogal na dee na bu yàgg yàgg yàgg. Yéen kay loolu ngeen war a corriger.
Ak yeneen i bind bi nga xamante ni yi muy wax naan suy bind aras day jaayoog, wala li muy bind ma ngi koy xoolee ca lawxul maxfuuz ak waxi ca kasaw kasaw yooyu noonu nga xamante ni Yàlla waxu ci dara, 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 moom moo inventé loolu lépp. Mi ngi noonu. Kon loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Beneen bi mooy Muhammadu Rasulullah. Soo ko waxee Muhammadu Rasulullah, soo ko waxee, da nga war a gëm ne Yàlla subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yónni. La mu jàngale moom nga war a roy, moom nga war a topp, waroo topp benn sëriñ. Waxuñu la nag nga naan ay da ngay topp bindu kële, nan la tudd, paa boobu noonu, murit boobu nga xamante ni daanaka téereem bi yépp dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, mooy sëñ Sohaybu. Sëñ Sohaybu, téereem boobu nga xamante ni daanaka lépp a wuuteeg alxuraan ak sunna, ay taral la ci def, nga xamante ni xamul dara, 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 dara ci lislaam, xamu ko. Mi ngoog. Ya yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu Yàlla toppaloo. Mi ngoog. Yoon moom la wax ne wa in tuti'uhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Waaw, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Waaw, wa ma ala rasul illa al balaag. Mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen roykaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngoog, liman kaana yarjullaha wal yawmil axir. Kon képp koo xamante ni yow royoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow xamal ne yow yaakaaroo Yàlla, yaakaaroo bis penc, ndax Yàlla condition boobu la ci teg: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir. Ci koo xamante dangaa yaakaar Yàlla, yaakaar bis penc, kooku noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci yow royukaay. Waaw, sëriñ amul benn sëriñ bu nekk suñu royukaay, mi ngoog, bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu Yàlla royloo, moom la garanti ne du juum. Waaye ñeneen sëriñ boo fi mënti roy day juum, day jàddu yoon, te bëri na ci ay njuumte. Li Sénégal di dund yépp daanaka ñoom ñoo ñu ko yóbbee, parce que ñoom ñoo fi indi pas-pas yu bon yi, ay jébbalu, ay sujjóot, ay lu ne ñoo ko fi indi. Mi ngoog, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer, Yàlla musal ñu ci tasawuf, musal ñu ci tarixa yi, tënkuñu ci alquran ak sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo nee Muhammad rasulullah, da nga ko roy, dëggal ko, naka noonu gëm ne mooy mujjantelu yonent, amul beneen yonent. Li képp ku woote woo yonent nga gëm ne kooku day wax lu dul dëgg, day caaxaan. Li mu wax amul, li mu wax amul. Bul ko mës a gëm. Soo ko gëmee da ngay génn ci lislaam, parce que yii nii kenn waru koo fowe. Gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm bés penc, gëm téere bi mooy alquranul karim, yooyu noonu, ak dogal bu neex ak bu naqari, yooyu kenn du ko foowee. Loolu dafa bokk ci ponki ngëm Yàlla yi, usul ponki ngëm Yàlla yi, yooyu daf cee bokk. Mi ngoog, mooy gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm téere yi, alxuraan ak yeneen téere yi, naka noonu gëm yonent yi, rawatina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm bés penc, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Soo ko gëmul, bu la neexee tuddeel sa bopp jullit de, waaye nekkoo jullit. Yii moom ku ko gëmul nekkoo jullit. Waaw, xam naa nag am naa fi ay fans murit yoo xamante ni moom mooy loolu, mais man duma leen may dara, dara duma leen ko may. Murit yeeg tiijaan yeeg képp kuy yàq diine, xaadir yeeg laayeen yeeg et consort, duma ci may kenn dara. Dama leen di dénoncer. C'est parce que da ngeen nekk di réeral sénégalais. Ñaata ci ay millions nit ñoo nekk Baye Fall? Mën naa mat nañu ay millions. Ñoo ngi dee di dem safara, ñoo ngi dee di dem safara. C'est parce que lan la? Yéena leen dévier ci yoonu Yàlla bi. Te Yàlla ne wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko wa anna hada sirati mustaqim, lii moom mooy sama yoon wu jub bi, fattabi'uhu, na ngeen ko topp, wala tattabi'u subula, bu leen topp ñàll yi, fatafarraqa bikum an sabili. Ñàll yi moom mooy lan? Ñàll yi moom mooy yoonu tarixa yi, yoonu tarixa yi, yoonu tarixa yi. Ku ko topp ci mbooy ma la lay yóbbu, parce que la ñuy santaane ay bidaa la, yii ay bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, ay bidaa ak ay bokkaale la ñuy santaane. Mi ngo léeg-léeg mu am ci ay benn benn yoo xamante ni yu jub yu ñuy santaane, waaye li gën a ñoŋ moom mooy lan?
Mooy dem topp alxuraan, topp sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu dénk, loolu la ñu dénk. Waaw, aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa ur rashidin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañ ñu ngoy ci sunnaam ak sunna xulafaawam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na taraktukum alal mahajjatil bayda layliha ka nahaariha la yadiqu anha illa haalik. Mu ne bàyyi naa leen ci xàll wu leer nañ, guddeemam comme bëccëgam lépp a leer, amul lu ci lëndëm. Mu ne kenn du ko bàyyi lu dul ko nar a sànku, kenn du ko bàyyi lu dul ko nar a sànku. Mu ne taraktukum fiikum amrayni, mu ne bàyyi naa leen tamit ñaari mbir, ñaari mbir boo leen ko jàppee doo leen sànku. Ñu ne mu mel ni da nga ne ko ban ak ban, mu ne téere Yàlla bi ak sunnaam. Kon loolu dafa leer. Yàlla subhanahu wa taala wax nañu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Boo leen wuutee ci benn mbir, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Kon ñaar yooyu, ñaar référence yooyu noonu la ñu Yàlla dénk, mooy alxuraan ak sunna. Ku ko bàyyi da ngay sànku. Ku toppul njool Màkka topp njool mànki. Loolu la benn ustaas di wax, ku toppul njool Màkka topp njool mànki. Kon nañu dem mooy ci alxuraan ak sunna, bàyyi tarixa yii nii nga xamante ni ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñëw ba pare, ay nit ñoo ko woote woo ba pare nag dugal ci seeni gént, seeni xalaat, naan yonent bi feeñu na ma. Ñoom ñaar ñëpp ko wax. Sëñ bi ci Bawol wax na ne yonent bi feeñ na ko Gànnaar, keneen ka Cheikh Tidiane wax na ko tamit ne yonent bi feeñu na ko, te yooyu yëpp amul, amul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna. Yàlla wax na ko innaka mayitun wa innahum la mayitun. Yow da ngay génn àdduna, ñoom dañuy génn àdduna. Waaw, wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata. Waaw, mi ngoo gisoo. Kon génn na àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna, ñëwaatu fi, ñëwaatu fi naan day joxe dara ci jaamu Yàlla. La mu doon joxe, joxe na ko. La mu doon joxe, joxe na ko de. Waaw, la mu doon joxe ci jaamu Yàlla joxe na ko ba mu jeex tàkk, bàyyiwul dara. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Ginnaaw si ko tey matal naa seen diine. Kon diine gi mat na laataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fi jóge. Nekka noonu tamit wama yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko boo jottaliwul fa ma ballagta risalatak. Gisoo, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jottale na lépp, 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 bàyyiwul dara, bàyyiwul dara, dara, dara bàyyiwu ko. Nooy duggee duus, looy def lépp jàngale na ko. Kon amul lu ñuy dégluwaat ci keneen, amul lu ñuy jël ci keneen. Ñoom ñëpp ay bidaa la. Luñ la ci wax, luñ la mënti wax te yonent jàngalewu ko, xamal ne bidaa la wala mu nekk shirk, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mi ngoog. Kon nañu góorgóorlu dem topp alxuraan, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi tarixa yii. Mi ngoog, moo xam tarixa murit, moo xam tarixa tijaan, moo xam laayeen, xaadar, lépp kullu turuxu suuf yi nañ leen bàyyi. Mi ngoog, dem topp alxuraan ak sunna, moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppaloo. Te kuy dugg bàmmeel, Yàlla lañ lay laaj kan moo nekkoon sa boroom. Mi ngoog, naka noonu tamit ku nekkoon sa royukaay muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ lay laaj. Mi ngoog, duñ la fa laaj Paate, duñ la fa laaj Demba. Waaye nag ñoom ñi ñime Yàlla yi subhanahu wa taala, gis naa ci ñaari vidéo, kenn ki di wax naan boo duggee bàmmeel laajatuñ fa man rabbu ko, lu ñu lay laaj mooy ndax xamoon nga Seexul Xadim. Laa ilaha illallah, hada buhtaanun azim. Wala keneen ki moom ne boo duggee bàmmeel laajatuñ la kuy sa borom, Abdou Aziz, noo def ak Abdou Aziz. Loolu caaxaan la, caaxaan la, loolu du dëgg, loolu du dëgg. Ak tamit ñoom murid yi li ñuy faral di wax naan siraat sëriñ bi dajji na kook nangam nangam patati patata, yooyu yëpp ay kazaab lañu. Li ñuy wax dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Dem topp Yàlla subhanahu wa taala moom moo gën a wóor. Mi ngoog, topp fii nii naan ay sëriñ bi naa, sëriñ bi naa, xasida bi day rammook nangam nangam, yooyu yëpp du ramm. Xasida bi day ramm, lii day rammook nangam nangam, yooyu yëpp ay waxi àdduna la. Waxu àdduna nag bu ci dóor sa doom, da ngay jël wax yi Yàlla subhanahu wa taala wax. Yàlla ñan la wax ñuy ramm? Yàlla leeral na ko, te waxu fi benn sëriñu Sénégal, amul benn sëriñu Sénégal bu mu fi wax. Ñoom sax, comme ni ma waxoon rek, xamuñu sax fan la ñu nekk, xamuñu ña nga àjjana, xamuñu ña nga feneen. Mi ngoog, kenn xamu ci dara, kenn xamu ci dara, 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 dara. Mi ngoog, kon dafa war a leer. Mi ngoog, Barakallahu fikum wa jazakumullah xeyran. Xam naa tey moom sama gars yi mer nañu, murid yi, waaye man moom dunduma leen, mi ngoog, dunduma leen de. Bu fekkee ne Ibrahim mi ngi fi, na ñëw ñu ma dugal ko. Ibrahim, yaa Ibrahim, boo fi nekkee ñëwal ma dugal la, ñu dajji gars yi. Dañoo rëy làmmiñ ba pare. Man li ma gën a metti mooy ba pare nag saaga rek lañu mën, ndeysaan. Moo tax man boo saagaa damay commentaire, dama moo xamee ne murid nga, dama naan la xanaa sa sëriñ bi moo la digal saaga, moo la jàngal saaga. Loolu laa lay wax. Waaw, bu ko defee nag sa xol di gën a bon. Waaw, c'est parce que jàngaluñ leen dara, saaga rek lañ leen jàngal. Kon laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, soo ko waxee doo fi nekk naan da nga koy tëgg di ko fecc ak yu demee noonu, déedéet. Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah système de vie la, dund la, dund la. Boo nee laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla lay firi. Kon da nga war a jaamu Yàlla, def ndigal yi, bàyyi tere yi. Su fekkee ne da nga wax Muhammad rasulullah, da nga war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëggal ko, mi ngoog. Waaye ne laa ilaha illallah Muhammad rasulullah ba pare yow keneen nga jël def place Yàlla, keneen nga jël def place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay nax sa bopp. Da nga koo wax ci làmmiñ waaye eggul ci sa biir xol, te Yàlla soxlawul loolu. Yàlla la mu soxla mooy laa ilaha illallah bu ànd ak say cër yi, laa ilaha illallah bu ànd ak sa xol, laa ilaha illallah Muhammad rasulullah bu ànd ak say cër di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye laa ilaha illallah faqat nii rek, Yàlla soxlawul loolu. Yàlla la mu soxla mooy laa ilaha illallah boo xamante na nga koy dund. Waaye wax laa ilaha illallah ba pare dem ci benn bàmmeel naan da nga koy ñaan, wax laa ilaha illallah ba pare dem ci seetkat, ci pettaawkat, ci njabarkat, ban laa ilaha illallah la? Wax laa ilaha illallah ba pare, yow da ngay sangoo ay saafara yoo xamante ni, wala di takk ay béjjën, wala lu nekk nga def ko. Wax laa ilaha illallah ba pare yow yaa ngi ci li la neex. Laa ilaha illallah du loolu. Laa ilaha illallah système de vie la. Da ngay déglu li la Yàlla digal nga nekk ci, lim la tere nga bako. Muhammad rasulullah soo ko waxee tamit noonu la, da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci say jëf, say wax. Waaye yow boo jugee dàqa saaga, boo jugee naka noonu dàqa gàmmu, dàqa màggal, dàqa bidaa, dàqa def lu ne, ba pare nga ne yow Muhammad rasulullah, Muhammad rasulullah, Muhammad rasulullah kay boo ko waxee da ngay tënku ci sunnaam, da ngay tënku ci sunnaam, roy ko, di ko déglu, doo ko jiitu ci dara. Yàlla neen laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli, bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. Waaw, Yàlla la mu jàngalewul bul ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu ko defeewul woon bul ko def, na mu ko defee defee ko noonu. Waaw, roy ko. Am na benn paawu murid ndeysaan, paa bu réer jaahil. Benn jour ma naan ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax ne nit ki booy naan na nga toog. May wax mu naan yonent bi nekkul woon fii ak nangam nangam, seen waxi caaxaan yooyu noonu, waxi caaxaan yooyu noonu. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Mbokk yi, kon xam naa ñu yemale fii live bi, mi ngoog. Képp koo xamante ni bëgg nga sopp suñuy topp suñuy waxtaan, mën nga dem YouTube nga bind Daaru Sunna TV. Temps yi ñi ngi fay tontu pa bii di Abdou Aziz Touré bu Fass Touré, nga xamante ni pa boobu nga xamante ni mooy loolu, suufi la, tijaan la, bëgg a ñëw fii nan day am lu muy wax docteur Ahmad Lo ci ay masala fiq ak yu demee noonu. Te docteur Ahmad Lo la mu koy wax moom moo gën a nekk xam-xam sax, mi ngoog. Te beneen bi mooy moom mi ngi fi gis ñi nga xamante dañuy wax seen sëriñ Yàlla lañu, waxu si dara, waxu si dara, waxu si dara. Beneen bi tamit mi ngi fi gis tijaan yi di wax ne seen salaatul faatixa moom moo gën alxuraanul karim, waxu ci dara. Gis fi murid di jébbalu ci nit te xam ne jàng na alxuraan, xam ne ne jébbalu Yàlla dong lañ ko war a defal. Naka noonu tamit gis ne murid yi nekk fii di sujjootal seen moroomu doomu aadama yi, te jàng na xam na ne sujjoot Yàlla rek lañ ko war a defal. Yooyu yëpp waxu ci, muy ñëw di wax ci masala fiq. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Masala fiq yooyu noonu mooy lan? Waaw, moo lay won ne paa yi mooy loolu. Boo nekkee sufiyanke da ngay jéng, da ngay jéng. Waaw, doo xam dëgg, doo xam dëgg, doo xam lan mooy priorité tamit. Te tawxiid moom mooy priorité doomu aadama bi.
Mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mi ngoog. Barakallahu fikum wa jazakumullah xayran. Di kontaan ci mbokk yëpp ak ñi bëgg dëgg ñëpp, maa ngi kontaan ci ñoom. Waaye ñi nga xamante ni moom bëgguñu dëgg, ay mushrik lañ wala ay mubtadi, dañu moom la salaam wala kalaam wala raddu salaam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk la Abu Jamil.